الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا. واعلم أن الله عزيز حكيم.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Ana kennal Yàlla na ñëw ñu def benn live bu gàtt pour leeral yenn pas-pas yu bon yi nga xamante ni moom moo nekk fii ci suñu réew di Sénégal. Lu mel ni pas-pasu lii di waxdatul wujud, jàpp ne rek existence bi lépp benn la, mooy lépp Yàlla la. Loolu pas-pas boobu ku ko gëm, xamal ne yow yaa boole sa bopp ci lislaam, waaye lislaam boolewu la ci boppam. Loolu dafa war a leer. Te léegi dafa bari nag ci ndaw ñi ak ay jigéen. Xam nga bu njëkk pas-pas yu bon yooyu noonu danga koy gis ci ay mag, nga jàpp ne lawul ba jëm ci xale yi, waaye léegi dafa romb sax gone yu góor yi ba jëmaale ci jigéen ñi. Loolu moo ma ci gën a yéem. Jigéen naka lay duggee ci pas-pas yu xaraam yu bon yooyu, yuy wane ne lépp Yàlla la, yuy wane ne ñoom dañuy gis Yàlla, yuy wane ne ñoom ay Yàlla lañu. Loolu naka la ko jigéen war a mën a ñëwee naan da koy gëm? Man loolu daf ma jaaxal. Te li ci gën a yéeme mooy ay kilifa ñoom ñoo koy woote. Lu mel ni waa Saalum ñi bokk ci tarixa Ñaseen, ñoom daanaka bariwul nga bokk ci tarixa bi tey gëmoo pas-pas bu bon boobu, wala nga nekk ci ñàmbe daaru yi. Ñàmbe daaru yi ñoom ñëpp a gëm pas-pas yu xaraam yooyu, te loolu bokkut ak lislaam. Nañu imaginer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan moo taxoon mu doon xeex ak yëfëru Màkka yi? Lan moo taxoon mu leen doon woo ci ñu dugg ci lislaam? Lan la woon li taxoon mu leen doon woo? Mooy ñu wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, kennal ko. Te Yàlla looloo taxoon mu doon yónni yonent yi. Day fekk nit ñi jaxase Yàlla ak mbindeef yi, wala li nga xamante ni ñoom ñoo ko sàkkal seen bopp, mooy lu mel ni seen xërëm yi. Yàlla xam ne loolu bari na ci kaw suuf, mu yabal ab yonent ne ko yónni wuma la lu dul nga wax nit ñi nañu kennal Yàlla, wéetal ko ci jaamu bañ koy jaamu, te amul benn Yàlla bu dul moom bi nekk ci kaw asamaan. Léegi kon naka la ñuy demee ba mujjum jamono ay nit ñëw naan ñoom dañuy gis Yàlla, wala ñoom yëpp Yàlla la, wala ñoom sax ay Yàlla lañ, wala seen sëriñ Yàlla la? Léegi ñoom ban différence lañu am ak yéefaru démb yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon woo? Man loolu laa bëgg a xam, ban différence lañu am. Yéefaru démb yi ñoom dañoo jàppoon seen xërëm yi ngir ne mu leen di jegeel Yàlla. Moo tax ñoom ñuy wax naan ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa.
Ñun de, ñun jaamuwuñu nii lu dul rek pour ñu jegeel ñu Yàlla bu kawe bi, Yàlla bu mag bi. Intermédiaire lañ ko defoon. Te Yàlla nee na ñoom boo leen laajee kan moo sàkk asamaan ak suuf, dañuy wax Yàlla la. Waa léegi ñooñu Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo leen ngir ñu bàyyi loolu, ne leen maa lakum min ilaahin xeyru, amul benn Yàlla budul Yàlla bi nekk ci kaw asamaan. Léeg-léeg mu xeex ak ñoom, léeg-léeg ñu bàyyi ko, gàddaay ko, mu bàyyi leen. Waa léegi après ñu ñëw ba mujjanteelu jamono, am ñoo xamante ni ñoom ñu jàppee mbir mi lu normal, ba pare di wutal ay prétexte ne c'est-à-dire boo déggee mu ne moo sëriñam Yàlla la, wala moom Yàlla la, wala lépp Yàlla la, c'est-à-dire di indi ay explication, di indi ay explication. Ba pare am ñoo xamante dañuy toog di déglu explication yooyu noonu. Xoolama lii, Sénégal fan lañ jëm? Te mu bokk ci saar yi gën a gàtt nga xamante daanaka sénégalais yépp mokkal nañ ko, mooy sóoratu Ixlaas, nga xamante ni ñoom seen jotaay yépp dañ fay jàngale, dañ naan def leen Ixlaas bu ñuy suul néew, bu ñuy ñaan, lu ñuy mën di def dañ naan jàngaleen Ixlaas. Kon cela veut dire que kon lu terre à terre la, ñëpp mën nañ ko. Waa léegi saar boobu li ci njëkk moom mooy qul huwallahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la. Loolu moo si jiitu. Léegi naka ngay waxee ne Yàlla kenn la, Yàlla ne la waxal kenn la, léegi après nga dem ba ay nit di la wax ne la ñoom Yàlla lañ wala lépp Yàlla la, léegi après nga war a nar a dégluwaat explication seen explication. Kayfa yakunu hada? Lii naka la mën a nekkee? Yàlla ba muy wax mu wax leer nañ, waxal ne Yàlla kenn la, leer ci bopp ñëpp. Nga dem ba ay nit di la gëmloo ne ñoom Yàlla lañu, wala nit day tëm ba toll foo xamante ne day jaxasoog Yàlla ak wala Yàlla day wàcc ci jëmm nit ak après yow ngay déglu ko. Moo tax Imam Shafi li mu waxoon dafa am solo, mu ne képp koo xamante ne dangaa gëm tasawuf ci suba, balaa ngoon nga tàqalikoog sa sago. Ne ko bëgg gëmee ci ngoon tam, balaa suba nga tàqalikoog sa sago. Parce que lan la? Liñ lay bëgg a gëmloo, xel mu sell du ko gëm. Liñ lay bëgg a gëmloo, xel mu sell bu mucc ayib du ko gëm abadan. Kenn du ko gëm. Léegi ci pas-pas boobu la ñuy waxtaanee, lan moo ko indi ci jullit ñi, te loolu xamee wuñ ko woon ci jullit ñi. Pas-pasu waxdatul wujud xamee wuñ ko woon ci jullit ñi. Jullit ñi naka jekk li ñu xam mooy benn Yàlla lañ am, mi ngi ci kaw asamaan, mooy tawal, mooy rey, mooy dundal, mooy lépp, mbir yëpp ci loxoom la nekk. Lii la jullit yi xam, lii moo nekk ci lislaam. Ñu dem ay nit ñoo xamante ni dañuy askanoo ci jullit ba pare jëlee yeneen i pas-pas ci ñeneen ñu dul ay jullit, muy nasaraan si, ndax ñoom ñoo ko njëkk a wax ak yahudi yi. Yàlla mu ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Yàlla nee na weddi na Yàlla ñi nga xamante dañoo wax ne yenent Yàlla Isa Yàlla la. Yàlla génn leen ci lislaam. Yàlla waxaat ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha saalisu salaasa. Yàlla nee nañ weddi na Yàlla ñi wax ne Yàlla moom mooy ñetteelu ñett ñi, mooy ñenn ci chrétiens yi ñoo xamante dañoo gëm ne Jésus Yàlla la, Yàlla Yàlla la, ruubu sell wi Yàlla la. Yàlla génne leen ci lislaam. Wa qaalatil yahudu Uzayru ibnullah. Yahud yi ñoom ñoo xam ne Uzayru doomu Yàlla la. Yàlla tamit ñooñu génne leen ci lislaam. Léegi après yéen ngeen réclamer ne yéen jullit ngeen, ngeen war a gëm keneen Yàlla la.
Wala Yàlla day wàcc ci nit, wala nit day dem ba jaxasoog Yàlla. Fan nga koy teg? Soo ko waxee, ku ko gëm na yéeg, na def demande, fan la koy teg? Boo gëmee lii, fan nga koy teg? Ak ban différence moom mooy am sa digganteeg nasaraan yi si nga xamante ni Yàlla da leen génne ci lislaam? Ban différence ngeen di am? Ban différence ngeen di am? Amoo leen benn différence. Bal sax léeg-léeg ñoom ñu tane la, ndax ñoom kenn lañ jàppee Yàlla, mu yonent Yàlla Isa ak Yàlla. Am ci ñoom ñoo xamante ni ñett lañ jàppee Yàlla, mooy ruubu sell, mooy Jibril ak yonent Yàlla Isa ak Yàlla. Léegi yow yamoo foofu, yow nga réclamer ne jullit nga ba pare, nga jël ñëpp nag ni ñëpp Yàlla lañ, lépp Yàlla la. Loo fi gis, sàngara Yàlla, mbaam xuux Yàlla, lépp Yàlla. Nañ waxante dëgg. Te pas-pas la boo xamante ni bu tasaaroo, man xawma ñeseen bu ko gëmul, xanaa ku koy wax di ko feeñal ak ku koy làq di ko nëbb. Ñenn di laa xam ne ñoom gëmuñu ko, mooy ñi sant si, mooy tijaan yi simple yi, gëmuñu loolu. Te boo demee ci njàmbe daaru yi tamit, lii la ñu gëm, mooy ne dañuy gis Yàlla. Waa léegi ba pare ñoom dañoo nekk ci ay contradiction yu méttee métt. Yow léegi ne ngeen da ngay gis Yàlla, kon la moo tax nga naan nit ki kaay ma woon la Yàlla? Su fekkee da nga ne lépp Yàlla la, doomu aadama yi Yàlla lañ, ñëpp Yàlla lañ. Bu fekkee ne doomu aadama yi Yàlla lañ kay, ñun gis nañ leen. Kon jaratul nga naan kaay ma woon la Yàlla, jaratu ko. Lii moom mooy réer goo xamante ni dangaa réer ba pare te xamoo ne dangaa réer. Loolu moo ci gën a bon, ku réer ba pare xamul ne daa réer. Xam nga nit ki boo réeree nga reconnaître ne dangaa réer, su ko defee ñu teg la ci yoon, du am problème. Waaye nga réer ba pare dëgër bopp, xamoo ne dangaa réer, loolu la ñuy wax jahlu mu rakkab. Réer ba pare te xamoo ne dangaa réer, ba pare tegaat ci tamit bëgg réeral nit ñi. Loolu la ñu def. Mais Yàlla subhanahu wa taala, li mu wax dafa leer nañ. Yàlla kenn du ko gis fii ci kaw suuf. Fan lañ koy gisee? Àllaaxira lañ koy gisee. Ba pare yéen ngeen ne da ngeen di gis Yàlla, te Sénégal ba léegi mënta fexe ba avancé. Xanaa boo gisee Yàlla sax war nga ko diis sa soxla. Ba léegi Sénégal ndóol gi, inondation, façon yàqute, lépp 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 ngi fi, arrière, dellu ginnaaw. Te en général ñiy wootee woo loolu mooy caaxaankat yi nga xamante ni duñ julli, fonkuñu lislaam. Ñooñu ñoom ñooy woote woo pas-pas boobu noonu. Ñooñ dong la ñoo koy woote woo, teguñu fenn Yàlla. Bu leen neexee doye dil julli, bu leen neexee doye dil woor, bu leen neexee doye dil lépp lu bokk ci lislaam. Gis nga ko. Kon loolu képp koo xamante ni da nga ko gëm, xamal ne yow ak yéefaru démb yi sorante woo leen, benn ngeen, benn ngeen. Ndax loolu maalum mina diin bi darura la, dañ ko war a xam ci lu dul excuse. Kan moo warta xam ne Yàlla kenn la? Sa doom bu ndaw boo ne ko ana Yàlla, mu ne la mu ngi sa kaw. Boo ne ko man mii Yàlla laa, du la gëm. Léegi yow nga dem ba nekk mag, mukallaf, am jabar, am ay doom, ba pare yow pas-pas boobu noonu nga nangu mu ñu installé ko ci sa bopp, nga nangu ñu installé ko ci sa bopp. Ba pare nag gën a rëy làmmiñ, lu terre à terre lool loolu nga xam ne sa doom sax du ci werante. Léegi après yow yaay yéeg ci live yi, yow yaay débattre ak nit ñi, yow yaay wax ak nit ñi. Lan nga mën a wax ak nit ñi? Lan yi élémentaire yi yoo xamante ni xamoo ko, jaxasoo na sa bopp, jox nga ay nit sa bopp ba ñu dof loola. Kon loolu caaxaan la, gis Yàlla caaxaan la, naka noonu tamit nem nit ki Yàlla la caaxaan la. Ba pare ak terme yi nga xamante dañ koy woowee seen bopp naan ñoom ñooy aarifuuna billaahi, nee na ñoom ñoo ñi xam Yàlla. Aarif moom mooy koo xam, ku xam. Aarifuuna billah mooy ko xam Yàlla. Yow naka ngay xamee Yàlla te xamoo ne moom kenn la?
Kon xamoo Yàlla. Kon lii moom mooy li nga xamante ne moom moo am. Soxna Bousso, maa ngi lay ziyaare, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, ak Cheikh Ousmane Faye ak mbokk yëpp, di leen wax. Waaw, mais yow bu yàq suñu live bi. Ginaar gi xanaa sufiyanke la, xanaa bëggul dëgg leer. Kon pas-pas boobu noonu pas-pasu kufru la, day génne nit ci lislaam. Mooy nit jàpp ne keneen Yàlla la, loolu day génne nit ci lislaam. Naka noonu tamit nit ne day gis Yàlla, loolu tamit pas-pasu kufru la. Waaw, ba pare beneen bi, ñoom boo leen laajee ñu ne ñoom ñooy ñi xam Yàlla. Léegi boo leen waxee ne xamal leen ma Yàlla, dañ naan la kaay topp ma. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu woowee saxaaba yi pour xamal leen Yàlla, da leen waxoon kaa leen topp ma? Déedéet. Yonent bi Yàlla daf ko wax ne ko qul taalaw, kaay leen, ila kalimatin sawaa'in baynana. Gisoo mu ngi leen di tàmbalee xamal Yàlla, waxu leen kaa leen ci man de, kaay leen ngeen topp ma de. Daf leen tàmbale di wax ne leen kaay leen ci kalima boo xamante ñun ñëpp ñoo ci bokk, sawaa'in baynana wa baynakum, kàddu goo xamante ñun ñëpp ñu ñoo ci topp. Sada, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sada Sob, Sada, maa ngi lay ziyaare.
Waaw, sama grand bi, maa ngi lay delloo siyaar bu wér a wér.
Ñu ngi delloo ziyaar Sada. Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Maa
ngi lay siyaar de. Sa live bi nag su ma duggee sama gars yi mi war naa yow la wut si live foofu, ma ne ah waa live bi lu ci nekk.
Waaw, gis nga ko, gars yi bëgguñu dëgg, mi ngi noonu.
Ma ne live bi lan moo ci nekk? Waa ji nit ku baax, macha Allah, Yàlla may ko kàddu gu set wecc, bu waxee ñëpp dégg si ñu am xel.
Waaw.
Ñu ne waaw, live foofu la fi wut live ñooñu nangam. Ma leen déet, ñii daal nit ñi ay jullit lañ, ay nit ñu baax lañu. Baatu laa ilaha illallah sax du loolu ñuy wax. Kon nag ku koy noonu wala ku koy nangam, yaakaar naa ne sa jullit moo def.
Wax nga dëgg, dëgg la, dëgg la Sada, dëgg la Sada.
Ah, gars yi loolu lañ may wax.
Maa ngi lay ziar
lay def foofu, gis naa la live yooyu la fay def ah.
Waaw, gars yi ñoom noonu la, ñoom noonu la, ñoom bëgguñu. Xam nga ñoom li ñu yor dafa leerut. Xam nga nit boo yoree lu leerut, doo ko bëgg a teg ci kaw table bi, comprendre nga? Doo bëgg nit ñi déglu keneen tamit. Yow kay da ngay wax, nit ñi di la déglu, bàyyi moom it mu déglu keneen mu tànn.
Ah wallaay.
Yow borom xel nga.
Waaw.
Vraiment, mais ñoom dañuy bëgg takkal la leneen. Xam nga lu ñuy takkal mooy loolu ñuy takkal affaire fas yi. Nga xamante ni ci kanam rek ngay xool.
Dëgg la.
Liñ la bëgg a xool la rek, loolu ngay xool. Te loolu du islam.
Loolu kay du islam moom. Loolu kay kenn xamul lu mu doon.
Dëgg la, mi ngi noonu.
Mais maa ngi lay siyaar di la jaajëfal, macha Allah. Yow moom ku baax a baax, jàmbaar nga.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di la jaajëfal.
Waaw, maa ngi bëgg ci yow bu baax. Gaa yëpp nañ lay bàyyi xel di la dëgg. Pour daal mu ngi leer bu baax a baax moom. En tout cas daal moom lu leer nañ, ku ko bëgg de dal topp sama waaj.
Vraiment, waaye dëgg la de.
Lu leer nañ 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 bañ doo lambatu, doo gëlëm.
Waaye vraiment, vraiment, mi ngi noonu.
Mukk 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 mukk. Maa ngi bëgg ci yow, xam naa ma bàyyi la rek nga ànd ak siyaar gaa yi.
Waaw, baax na, baax na, baax na, baax na Sada, jërëjëf. Kon ci kanam incha Allah, jërëjëf. Kon ñu jël Assane. Assane, Assane, maa ngi lay ziyaare Assane.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Alhamdulilah. Assane, li ñuy waxtaanee loo ci xam?
Lu ma ci xam moom bari na. Yow loo déggee ne nit nee ne Yàlla la jaam bi sax, noo ko déggee yow?
Ma ne man nu ma ko dégg, ma ne.
Waaw.
Assane.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Man dama la laaj yow loolu loo ci xam, ndax lépp Yàlla la wala nit ñi Yàlla lañu wala Yàlla day wàcc ci nit wala yu demee noonu. Yow ma lay laaj nga may laaj. Sànq ba léegi déggoo li ma ci wax man.
Dégg naa la, waaw, Yàllaa ngi fépp.
Man waxaguma Yàllaa ngi fépp, waxaguma foofu, waxaguma ci Yàllaa ngi fépp ba pare. Dama ne Assane.
Maa ngi lay dégg de, yow rek laa déggul.
Ma ne dama ne ñiy wax ne dañuy gis Yàlla, di wax ne ñoom Yàlla lañu, lépp Yàlla la, ah, seen sëriñ Yàlla la, wala Yàlla day wàcc ci nit, loolu loo ci wax laa la wax.
Da nga ko gëm wala?
Man lan, man déggoo lu ma lay wax. Yow sa dégg-dégg moo baaxul. Maanaam boo déggee ñu la diw mii, gaay yi di ko wax Yàlla la, nan la demee? Yàllaa ngi ci moom. Maanaam boo xoolee ci àdduna gi teere, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala nu mu sàkkee jaami, war ngaa xam ne lépp lu fi am Yàlla la. Maanaam tey da ngay gis kii Yàlla da koy bind ba pare néewal ko ay doole, maanaam mënut a yëkkati sax lu tolloo 5 kilos. Kii Yàlla may ko kattan ba mu waaye waa déglu Daar Sunna.
Ma ne man waxuma li ngay wax. Ma ne Waxuma Yàlla lim ñu may.
Déglul tuuti.
Ma ne non, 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 bëgguma waxtaan bi di sori. Damaa bëgg lu leer. Xam nga man awma temps pour nekk fii di perdre temps. Man damay laaj lu précis, nga tontu ma lu précis. Dama ne ñiy wax ne ñoom dañuy gis Yàlla, di wane ne ñoom Yàlla lañu, di wane ne lépp Yàlla la, di wane ne sax Yàlla day wàcc ci nit lool, wala Yàlla day jaxasoog nit, loolu lay laajte. Yow loo ci wax? Ndax da nga ko gëm wala gëmoo ko? Boo ko gëmee, luy tegtalam ci alxuraan?
Waaw, danga ma ko Boo ma déglul, ma ne boo ma déglul, nan nga ko mën a gëmee? Il faut nga déglu ma.
Waaw, waxal.
Il faut nga déglu ma. Xam nga déglu naa la. Yàlla dafa ne inni jaayidu fil ardi xalifa. Yàlla boo gisee mu wàccee doomu aadama, boo aaya jooju boo ko déggee rek war ngaa yow boo amee xel di xalaat. Tekkiwul ne diw moom mooy Yàlla mi nga xam ne moo bindi jaami wala moo sàkk jaami, mooy wërsëgee jaami wala lu am diw moom nekkul. Waa déglu.
Ma ne Yow li nga wax noonu loolu sa wax la.
Déglul Daaru Sunna. Il faut nga déglu.
Déglu ma, déglu ma. Ma ne li nga wax, xaaral, xaaral Assane, li nga wax noonu loolu sa wax la. Ñoom dañuy wax ne ñoom Yàlla nit njaay la. Sang njaay da koy wax. Benn taalibe sangu njaay nee na Baye Niass Yàlla la, mooy rey di dundal. Comprendre nga? Man li ngay wax ni yëpp waxuma ko. Man dama la laaj lu très simple. Waxuma li Yàlla lim ñuy may. Ku am kattan Yàlla moo la ko may, ku ñàkk Yàlla moo la def loolu. Waxuma yooyu ngay wax noonu. Dama ne la nit ki wax ne moom day dem ba benn étape jaxasoo ko Yàlla, wala soit mu nekk Yàlla, wala Yàlla wàcc ci moom, wala mu doon sax Yàlla, lépp nekk Yàlla. Loolu lay wax. Naka la def ak Yàlla li mu wax qul huwallahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la. Lee bu saxee indi ma ci tegtal ci alxuraan ak sunna. Loolu lay wax. Man soxlawuma yenn wax vraiment.
Nee naa la inni jaayidu fil ardi xalifa. Yàlla nee na wàccee na doomu aadama wutoo ko ci fii sunu doomu aadama wute ko ci kaw suuf. Waa déglul, il faut nga déglu Daaru Sunna. Boo déglu du mun a dégg.
Non, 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 loolu aaya boobu loolu firiwul loolu. Aaya boobu firiwul loolu.
Waa déglu ma.
Aaya boobu firiwul loolu. Yow da ngaa mën a wuutu Yàlla fenn? Yow li Yàlla mën a def fii ci kaw suuf, yow da nga ko fay mën a wuutu? Doomu aadama da ko cee mën a wuutu li Yàlla war a def ci kaw suuf? Yàlla dafa wuute wala Yàlla dafa mënul loolu? Xam nga lii mooy manqueel Yàlla sax. Inni jaailun fil ardi xalifa. Loolu Yàlla bu ko boo déggee mu wax ko, mooy que ne Yàlla dafa def fii ñoo xamante ni ñooy wuutoonte. Xalifa boo ko déggee ci kaw suuf mooy koo xamante ni daa génn àdduna, keneen remplacer ko, keneen génn àdduna, keneen remplacer ko, ngeen di remplaçante, ngeen di wuutalante. Anta, fayal ma télé bi, fayal ma télé bi, télé bi. Waaw, comprendre nga? Moo di fayal. Comprendre nga? Yàlla subhanahu wa taala kenn mënu koo wuutu fii ci kaw suuf. Ñun ñoo fi wuutante doomu aadama yi. Nga dem, sa maam nekk fi, jóge fi, sa baay wuutu ko, sa baay jóge fi, nga wuutu ko, après sa doom wuutu la. Noonu lañ fay wuutantee. Te li ma laaj dafa leer naññ. Ñu jël beneen mbokk bi, Assane, ba pare. Ousmane, salaamaaleykum. Waaw, fay
Asalaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. C'est Ousmane.
Waa.
Xayaakumullah.
Ñu jàmm baax, alhamdulillah.
Ousmane, def naa Ousmane bi may faral di gis ci réseaux sociaux bi la, ci TikTok. Mais Ousmane, maa ngi rafetlu sa taxawaay, maa ngi rafetlu sa taxawaay, sa vidéo yi. Man bëriwul vidéo yu may aimé, waaye yow say vidéo dama koy aimé da ndax da ngay jàngale azkar yi. Li ngay jàngale leer na, am na solo. Yàlla na Yàlla barkeel la.
Amin.
Xanaa Mauritanie nga nekk?
Non, maa ngi Sénégal sax.
Yaa ngi Sénégal, macha Allah. Vraiment ku dal nga Ku dal nga ku xaw ma ndax am Ousmane boobu la, xaw ma daal.
Ci laa dëkk de.
Mais bu dee Ousmane Moom la, macha Allah.
Ah, moom la kay. Moom la.
Yàlla Yàlla sàmm la. Yàlla Yàlla sàmm la.
Amin.
Waaw.
Amin.
Waaw, bismillah.
Amin.
Fadal.
Amin.
Bismillah.
Comme ni nga doon leeral kii rek, loolu moom amul moom, ndax boo xoolee suñu borom lu mu wax moom, xul huwallahu ahad, suñu borom de kenn la. Kon tey mënoo tourné waat ni lépp Yàlla la, kon boobaa Yàlla nekkatul kenn, boobaa rek weddi nga Alxuraan. Te beneen bi tamit mooy laysa kamislihi shay, aay boobu rek moo lay wanaan tamit suñu borom nduróowul ak kenn, nduróowul ak lenn. Te boobaa bu fekkee nit ñëpp wala lépp Yàlla la, boobaa kon Yàlla nduróo na ak lenn. Loolu tamit weddi nga, weddiwaat nga aaya boobu encore. Loolu moom wérul moom. Loolu moom ay mbir la yu ñuy naxee nit ñi moom.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, am na solo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ah, doo may Ousmane mu pare ba pare.
Man damay nuyoo rek, damay daaru.
Ah.
Damay bëgg a julli takusaan, moo tax fi ma nekk takusaan dafay jot.
Ah.
Damay nuyoo rek, am lu ma la wax ba bàyyi ko mu dawal, bu ko defee ma jullee woon fa xëy na.
Waaw, mais da nga koy ñaan, da nga koy ñaan.
Moom mooy laaj, damay ñaan kay.
Non, garaawul, jëla.
Waaw kay, damay ñaan de, bu ma moyut rek man maa tëjaat sa micro.
Waaw, bismillah, fadal fadal.
Daara, damaa gis ni sànq duggoon naa ci sa live di am lu ma leeral, dafa mel ni danga maa miité woon, xaw ma danga maa bloqué.
Tey?
Waaw, tey waaw, soit yow la wala soit ñi.
Non, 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 instant boobu noonu man nekk moon sax ci live bi. Defe naa bi ngay wax yow bi nga yéeg, man fii ku fi yéeg tey man maa la doon yéegal, te man moment boobu nekk moo fa woon. Xam
Waaw, ginnaaw bi nag bi may intervenir dafa am koo xam dafa maa bloqué, xam naa yow da nga ñëwaat nga nga débloqué ko.
Bi may intervenir gis nga ma, gis nga ma Ma ne gisoon nga ma ci live bi.
Yow yaa ko taal, mais yow bi may wax yow da nga dem.
Maa ko taal, waxuma loolu. Man moment am na benn moment damaa demoon.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai.
Gisoon nga ma fa wala du kon du man?
Non, yow biñ may bloqué yow nekkoo fi, boobu ku ñuy wax Sam moo fi nekk ak keneen.
Ok.
Voilà.
Kon
Du coup dama ni loolu la amul solo rek, maanaam comme.
Man nag dégg naa. Bi ma ñëwee dégg naa ñoom ñuy wax ci benn sujet, est-ce que du yow lañ doon waxal? Ba ma ñëwaatee maa ngi dégg ñuy wax ñu ne dafa am kenn koo xamante dafa wax ne Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw ma lépp lu baax defu ko ak yu demee noonu wala. Xam
Waaw, effectivement.
Kon yow la woon, yow lañ doon waxal. Ma ne yow lañ doon waxal.
Waaw, man maa doon développé ci côté boobu.
Mais nag loolu nag bi ma ko déggee moom, loolu xaw ma noo ko waxee, mais loolu moom njuumte la laa ko jàppee. Xaw ma nag loo ci
Waaw. Léegi bu ma jullee ba ñëw dinaa la ko leeral. Incha Allah, waaw.
Waaw, baax na, baax na, da ngay def lu gaaw. Ñun tamit fii bu julli jotee jàkka ji sorewu ma, après damay julli ji de.
La bas man dama man loolu amul benn jafe-jafe, juste loolu laa bëggoon a wax rek. Ak li nga laaj Assane tamit bëgg naa cee ñëw incha Allah. Du ma ni nag Yàlla dafa nekk yu bari comme ni ngeen ko waxee. Yàlla moom bu ñu doon xool carte d'identité mën nañ jël suratul Ixlaas.
Waaw.
Waaye li Assane wax wala li nga doon wax ni ndax Yàlla mayam gi may na jaam loo xamante ni bii xëy na dina jëf ci jëf yoo xamante ne xëy na moom suñ borom moo ko doon jëf, waaye mu may ko jaam, mu may ko jaam mu mën cee jëf.
Benn laaj bu gàtt rek, benn laaj bu gàtt rek, damay laaj bu gàtt rek. Léegi yow dégg doo dégg ay vidéo ay nit naan nit mooy Yàlla, nit njaay Yàlla la, wala sama sëriñ Yàlla la, wala diw Yàlla la, yow loolu doo ko dégg, du suñu wax de. Di nga koy dégg wala doo ko dégg? Ah, sëriñ bi.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Non, dégguma la.
Yaa ngi may
Ma ne ndax loolu li ma wax nii, ndax di nga koy dégg? Li ma wax nii, ndax yaa ngi koy dégg?
Waaw, fi mu ne nii yaa ngi may, waaw, dinaa koy dégg. Fi mu ne nii yaa ngi may dégg wala déggoo ma la wax?
Kon ñun loolu la ñuy wax, ñi wax ne.
Waaw, yaa ngi may dégg.
Ñi wax ne maa ngi lay dégg. Ñi wax Ñi wax ne xaar xaar, damay préciser rek pour waxuñoo koo xamante ne jubluwul ci pas-pas boobu wala waxul ci loolu.
Waaw, dama lay leeral foofu.
Ñun ki ñuy waxal mooy ki gëm ne moom Yàlla la, wala ñëpp Yàlla lañu, wala sëriñam Yàlla la, wala Yàlla day wàcc ci nit, wala na loolu la ñuy wax. Ku ko gëmul bokkoo ci.
Waaw, foofu dama lay préciser lu ndaw rek.
Waaw.
Li ma lay préciser mooy gis nga Yàlla yi àq yi nga xamante ni bi moom rek moo ko jagoo.
Mooy lan?
Képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak sa xel ba noppi xam ko, jël ko jox ko keneen, kooku day bokkaale.
Dëgg la.
Mais nag léeg-léeg nit wax ni diw mooy Yàlla, waaye xëy na da ko wax ndax ñàkk xam.
Yooyu boroom xam xëy na dañ koy jàppee ku xamul ñu xamal ko, wala ku toll ci xaal xaalam dañ mu mën a ñëwaat. Bu fekkee nag maanaam mi ngi ànd ak xelam, xaal jàpp ko, am na xam-xam, xamee na cëru Yàlla ak cëru nit.
Non, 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 foofu Mais foofu d'accord ma fa ak yow de.
Waaw.
Maalum mina diin bi darura, loolu foo ko bàyyi?
Waaw, loolu léegi nga wax ma li nga xalaat yow. Waaw, dégguma. Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Ma ne dafa am loo xamante ni kenn du ci werante, maalum mina diin bi darura la. Dafa am loo xamante ni kenn waru koo réere, mooy que ne Yàlla kenn la. Loolu est-ce que xale bu ndaw dina ko réere? Sa doom.
Non, du waxuma Yàlla kenn la de, waxuma Yàlla kenn la de.
Non, kii non, da nga ne dafa am ñoo xam ne dañoo réer, mooy ñiy wax ne diw Yàlla la wala lépp Yàlla la, wala am ci ñoom ñoo xam ne dañoo réer.
Te li nga wax nii du maalum min ad-darura de, du maalum min ad-darura de. Nekkul nit heure bu juddoo rek dina xam ni Yàlla kenn la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy ñëw daa fekkoon yéefar yi gëmoon ay yàlla yu bari.
Non, fekk non, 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 foofu dafa am njuumte.
Déet.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Ah non, mais loolu du maalum min ad-darura. Xam nga maalum darura mooy loo xamante ni bi amrun badihi la, ma loo xamante ni bi moom jërul sax werante.
Non, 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 xam nga Firawna moo gën a bon.
Waaw.
Firawna ku yées moo la gën a yées, te Yàlla moom wax nañu ne wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Firawna la mu doon def di rëy rëylu, di wax naan ana rabbukumul a'la, Yàlla nee na moom au fond xam na ko, xam na ne au fond moom du Yàlla. Ndax lan moo ko waral?
Mais Waxuma Firawna de, dama ne la li nga wax ne nit nit ku judd rek xam na ni.
Dama bëgg a wax ñi weddi Yàlla ñëpp laa la wax, ñi weddi Yàlla ñëpp, ñi associé Yàlla ñëpp, ma ne ñiy wutal Yàlla ndend ñëpp, au fond xam nañ ne Yàlla kenn la.
Non, yow Daaru daa am loo xam ne da nga ko comprendre.
Soit
Xam nga Yàlla benn kii la lu ñuy wax quwwa xafiya la, maanaam ñenn ñi boog ñi ko xamul nuñ koy tuddee, maanaam quwwa xafiya lañ koy tuddee, maanaam loo xam ne kenn mënu koo gis, mais am na loo xamante ni bi mooy saytu àdduna bi. Léegi nag pour que nit ki xam lan mooy Yàlla, faaw yonente ñëw leeral ko, mu am gëm-gëm tawxiid ju wér peng ju leer. Mais nit ñi dañ buñ juddoo rek dañuy jàpp ni am na lu lekk Yàlla, soit ñu jàppe ko garab, soit ñu jàppe ko aw nag, soit ñu jàppe ko jant bi, soit ñu jàppe ko weer, soit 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 soit. Yow loolu yaa ma gën a xam. Mais loolu nag pour mu leer ci boppu nit ki, mu xam lan mooy Yàlla dëgg dëgg dëgg, day jar ab yonente ñëw leeral ko. Loolu laa ne la du maalum bi darura, maanaam du lu ñu xam, du
Non, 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 loolu ci jullit maalum mina diin bi darura la.
Ci jullit nga wax, waaw, da nga ni jullit.
Day Day réclamé wu ne jullit la. Kooku ma kooku Cheikh bi wàññi.
Léegi xam naa maa ngi dugg Maa ngi dugg nii julli, mën nga ko nekk sa gars yi, bu ñëwee dinaa la ko leeral bu soobee Yàlla.
réclamé ne moom jullit la.
Maa ngi dugg ci jàkka ji nii, damay déconnecté.
Bu ñu fàtte ci ñaan, waaw, baax na, bu ñu fàtte ci ñaan. Kon sëriñ bi, sànq li nga wax loolu njuumte la. Fii nii sa doom bu ndaw xam na ne Yàlla kenn la tam mi ngi ci kaw asamaan. Loolu sa doom xam na ko. Kon kenn du fi ñëw ñu lay jàppal ngant nga naan non, lii mën na nekk Yàlla, lee mën na nekk Yàlla, lële mën na nekk Yàlla, ñu ne non, peut-être dafa xamul. Déedéet, loolu maalum na diin bi darura. Waaleykum salaam wa rahmatullah, Jibril.
Alhamdulilah, cheikh bi, ñu ngi ziar de, alhamdulilah, gëj nañ déggante.
Déggante tamit.
Macha Allah. Même bon, bu ñu jàppee ngant, comme par exemple xale bu xam ne bon majo xale, ndax xale xam na kii, xam na borom bi wala xamu ko, mais mën nañu wax ni rufi al qalami an thalaasin as-sagiru xata yabluga. Mais wala su fekkente ne ñun wala as ko xam ne baaligun aaqil, naam, boo waxee Yàlla du benn wala Yàlla day kii zan yenn fikra yi, ku baalig aaqil rek xam nga ni borom bi, soit nga weddi ko, soit nga nangu ko.
Dëgg la.
Pare Yàlla mu ngi wax ne iza rakibu fil fulki daawu llaha muxlisina lahu ddin falamma najjaahum ilal bar ida hum yushrikuun. Bu amee jafe-jafe, par exemple gal bi mu ngi xaw a làbb, am na tempête, gal bi mu ngi yëngatu, Yàlla dong lañu woo.
Dëgg la.
Mais bu ñu commencé yëg ci suuf si rek, ci tefes bi rek, di delloowaat seen kii, seen shuraka. Loolu sax dalil la.
Dëgg la, loolu dalil la.
Voilà, ku xam ne baalix aqil, ku xam ne am na xel moom, borom bi may na la xatta yabluga ashudda. Waaw, war nga bàyyi xel.
Dëgg la.
Macha Allah.
Xaaral ma gën ko. Am na beneen aaya Yàlla subhanahu wa taala fi muy wax naan.
Daaru Sunna, may leen ma tuuti.
Waaw, waxal, waxal Assane.
Léegi Daaru Sunna, xam nga yéen lu sëpp lu problème bi, il faut ngeen déglu tuuti. Boo ñu mën déglu tuuti comme ni ma leen dégloo nii, kon waxtaan bi gën a neex carrément.
Waaw, waxal.
Yàlla wax nañ ci ul huwallahu ahad wallahu samadu lam yalid, loolu ñu xam nañ ko bu baax.
Waaw.
Ñëpp bu dee Yàlla may na la xel, yaa ngi xel di xalaat, ñëpp xam ne Yàlla kenn la. Mooy wërsëge, mooy joxe, mooy dundal, képp ku dee moo lay dundal.
Waaw.
Lépp lu waay mun a am, Yàlla suñu borom subhaanahu ko la koy def. Waa tekkiwul ne nit ki maanaam diw Yàlla la wala diw nangam nangam, yéen ngeen gisee ko kooko Yàlla buy wërsëge wala moom mooy Yàlla buy xañe wala nangam na, tekkiwul noonu.
Loolu kenn da ko war a wooyee kenn.
Waa Daaru Sunna.
Turu Yàlla, Yàlla rek lañ ko war a jox. Ma ne non, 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 foofu du ma la fa may nga. Non, non, xaaral, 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 Assane, Assane, loolu du ma la ko may. Ma ne la turu Yàlla, Yàlla dong lañ ko war a jox. Waruñu koo jox doomu aadama. Doomu aadama mbindeef la. Yàlla sax ba muy woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa ko wax ne ko waxal nit ñi ne leen man mii basar laa, nit laa. Qul innama ana basarum mislukum, man nit laa comme yéen. Kon nit ñi amul kenn ku fi mën a nekk Yàlla ñu koy expliquer, c'est-à-dire lii, c'est-à-dire là. Loolu bu sax dugg, mën nga dem feneen, bul dugg ci loolu, indi beneen exemple. Mais turu Yàlla moom bàyyi koog Yàlla rek. Waaw, dañu waxante dëgg. Assane, bismillah, bëgg naa nga wax lool, mais am na loo xamante ni sama conscience moo ma ko dul may, man sama kii moo ma ko dul may, sama ngëm moo ma ko dul may.
Déggoo yow, dafa mel ni Daaru Sunna ba léegi yow dag maa déggul ba léegi lu ma lay wax nii.
Waaw.
Amul kenn kuñ fi wooyee Allahu.
Waaw.
Amul kenn bindee buñ fi woowee rabbi. Amul benn bindeef lañ fi woowee leneen ak leneen ak leneen leneen. Gis nga loolu Daaru Sunna.
Waaw.
Ñoo gis nga fekkee ne yow léegi-léegi da ngay jël ay wax yoo xam ne di ko jël misaale, maanaam di ko indi nga ne su fekkee dañuy bokkaale wala dañuy sirkek wala dañuy dendale Yàlla ak leneen ak nangam nangam. Loolu Daaru Sunna da ngay sa wax sànq maa ngi lay dégg nga ne si yi ñoom duñu wax lii. Pourtant ne ñii ñëpp benn lañ de, ñoo bokk ci wirdu Cheikh Ahmad Tidiane bu ñuy wirdu benn lañ. Déglu ma, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Assane, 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 ci live nga nekk, ragalal Yàlla subhanahu wa taala. Li ma wax xam naa ko. Dama ne ñi nga xamante ni ñooy ñaseen yi, ñoom la ñuy dégg ñuy wax ne lépp Yàlla la, ñoom Yàlla la, dañuy gis Yàlla, ñoom ñaseen yi. Waaye ñi sant si xaw ma ko ci ñoom. Bu dee ne da ngeen koy wax nag, nga wax ma, nga leeral ma ko léegi léegi, mais man mësuma koo gis. Benn jour def naa benn publication di dajji ñuy def wahdatul wujud, ñu gëm pas-pas boobu ne lépp Yàlla la. Facebook benn sisi moom moo ñëw ne lii tiijaanu yëfër yi ñoo ko gëm. Ma ne ko yan tiijaanu yëfër? Mu ne dafa ne tiijaanu yëfër yi ñoo ko gëm, waaye ñun gëmuñu ko. Ma ne ko yan tiijaanu yëfër? Mu ne ma ñi sant ñaseen yi la, waaye ñun sisi yi ñun gëmuñu lii. Wallahi moom moo wax, moo bindal lool ci commentaire yi. Te li may wax nii ku nekk sénégalais xam nga ko. Waxal rek Assane. Assane, nañu waxante dëgg. Assane, yow ban nga bokk sax?
Non, man non, waa kaddu googu man duma ci dugg. Waaw, man kaddu googu duma ci dugg. Waa
dugg. Yow nga dugg ci ba pare.
Waa déedéet, dama waaw, man lu ma la mën a wax daal, ñin ak si yéen benn lañ.
Non, non, Nañu wax ci loolu, nañu wax ci loolu.
ak taali ni ay benn lañ.
Ndax ñi sant si dañuy wax loolu ne lépp Yàlla la, wala gis nañ Yàlla, wala dañuy xamal nit ñi Yàlla yooyu noonu ñoom, ndax de terme yooyu dañ koy wax ak ay ñun ñoo yore faydu geeg nangam nangam, ndax loolu dañ koy wax ñoom duñ ko wax. Assane, nañu waxante dëgg, Assane.
Man daal Daaru Sunna nañu waxtaan ci kaddu jooju, loolu man duma ci wax. Man lu ma la mën a wax daal, benn lañ ñin. Waa nañ dugg ci loolu ba dem.
Léegi l'islam dafa am sujet tabou, dafa am sujet tabou, dafa am sujet yoo xam ne dañ ci war a wax, yoo ñu war a wax. Islam kay lépp la ñuy
ñi nag si waa dama ne benn lañ daal, boo mënee gëm nga gëm ko, boo gëmul
Déedéet, nekkoo leen benn. Yéen ngeen di xuloo chaque jour.
Ñun xuloo fan lañuy xuloo?
Chaque jour yéen a ngi xuloo. Temps yi passé Ngeen nekk fi di xuloo. Waa Kaolack yi ñoom Ahmed Khalifa Niass ak ñi mu àndal di promouvoir Baye Niass, di yekk lu nekk Alaaji Malick, ñee tamit di promouvoir Alaaji Malick, di yekk lu nekk ñële, ba ci boole waale waajuru Baye Niass ak yu demee noonu.
Ñan ñoo fi xuloo?
Ngay wax la nga naan benn ngeen.
Soo leen nekkoon benn, doo leen am benn xalifa. Boo leen nekkoon benn, doo leen am benn xalifa.
Yow daal léegi loolu ngay loolu moo waral daal nga jàpp ne dañuy xuloo. Pourtant ne barki démb rek baylo jote na fi ak yeneen ahlu sunna yi. Pourtant est-ce que tax na ñu ne
waaye waxuñu loolu. Ay bayloo benn nit yooyu noonu, ñun seen kilifa yi la ñuy wax.
Bul xool ñaari.
Xoolal.
Waaw, bul xool ñaari.
Naa la wax leen benn naa la wax leen. Xoolal, xoolal, gàmmu gaa ngi ñëw nii, gàmmu gaa ngi ñëw nii. Ma ne gàmmu gaa ngi ñëw nii, ñaanal Yàlla sax, ñaanal Yàlla ñu toog ci seen tànt yooyu di yekkante lu nekk, ndax chaque événement gàmmu ñu toog ci seen tànt yooyu di yekkante lu nekk. Moustapha Sy di dal xalif général bi, kee di dal kële. Ah, waxal ci thème bi, waxal ci thème bi, bàyyi loolu. Bismillah. Baylo amul tarixa, dëgg la.
Loo wax?
Mbokk mi nee na Baylo amul tarixa. Waxal ci thème bi.
Ah, pourtant yàgg nga koo défendre de.
Kan, Baylo?
Waaw, dama ne dégguma sànq, dama am appel, loo ci wax?
Non, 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 xaaral, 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 ma wax la leen, ma wax la leen. Man ahlu sunna bu nekk ci dëgg dama lay défendre. Défendre uma la ndax yow de, waaye dëgg moo tax may défendre dëgg. Mais du question Baylo de. Baylo man la laay défendre, la laa koy défendre ci yëfu boppam? Du ma ko défendre ci yëfu boppam. Bu waxee lu dëppook alxuraan ak sunna, nga ñëw bëgg ko weddi, damay appuyer Baylo. Yow mi boo waxoon lu dëppook alxuraan ak sunna, kenn ñëw, xaaral, boo waxoon leen lu dëppook alxuraan ak sunna, kenn ñëw fii nii bëgg koo dajji, dama lay appuyer. Man noonu laa mel de. Man dëgg lay àndal fépp fu dëgg nekk, waaye du ma ànd ak caaxaan. Loolu moom maa la ko wax, nga leer na leer loolu sa bopp. Waaw, ñoo waxal ci thème bi, ci wahdatul wujud ak xulul ak ittihaad.
Man daar sunna.
Waaw.
Daar sunna. Wahdatul wujud, yow dañ koo weddi, yow dañ koo weddi.
Wahdatul wujud dafa xaraam. Cirque la, cirque la.
Dafa ah, cirque la.
Cirque la.
Loolu cirque la.
Loolu cirque la.
Foo ko teg?
Loolu fu ma ko teg, xam nga la mooy wahdatul wujud ba pare. Léegi yow la mooy wahdatul wujud, moo ko la fu ma ko teg.
Man nga koy laaj.
Waaw, yow laay laaj, wax ma.
Yow ne yaay yow, man léegi su ma la ko waxee ci yow mi yaa taxaw ci biir ñëpp di la seetaan, nga ne loolu sirki la, baaxul. Nga may laajaat tamit, nga ne man ma wax la ko. Nan laa la koy wax? Yow nan ngay waxee lii baaxul ba pare nga ma koy laajaat?
Man xam naa ko, damaa bëgg yow dégg sa version laa wax.
Déer xamoo ko, boo ko xamoon kay doo ma ko laajaat.
Man Ma ne man li ma xam xam naa ko, yow sa version laa bëgg a xam. Léegi ma wax la leneen tamit loo xam ne xamoo ko sax, xamoo xulul, xamoo ittixaat. Ñaar yi ma wax nii, wahdatul wujud dong nga ciy dégg. Léegi lan mooy wahdatul wujud? Ñu avancé.
Man daal déggoo lu ma lay wax. Yow yi ngay wax ni man xam naa ko bu baax, man mi nga xam ne dama ci dund. Waa dama laa laaj mi nga xam ne yow yaa ko weddi, wax ma lii moo ci xaraam ak lii ak lii ak lii moo ci xaraam.
Léegi léegi xamoo ko léegi léegi xamoo ko, noppil, bàyyi ma wax. Léegi xamoo ko, léegi xamoo ko, bàyyi ma wax, noppil ma wax. Loolu baatu arab la. Waxda boo ko déggee mu ngi jugee ci waaxid. Yàlla, ñoom dañu wax ne mbir yi, existence yi benn la, mooy lépp wujud bi mooy lépp loo fi gis rek, loo fi gis, doomu aadama, xaj bi, mbaam bi, golo bi, lépp loo gis daal benn la, moog Yàlla benn la, lépp benn la. Léegi nag loolu lañu wax ne pas-pasu kéeféer la, parce que lépp nekkul benn. Li tax nga ne ma lan mooy sama dalil? Lii sama dalil, Yàlla moom moo wax ci alxuraan mu ne: yaa ayyuhan naas, ay yéen nit ñi, yaa ayyuhan naas, ay yéen nit ñi, ubudu rabbakum, jaamu leen kan? Rabbakum, seen borom. Kon Yàlla séparé na diggante boppam ak nit ñi, def na séparation. Yaa ayyuhan naas, ay yéen nit ñi, ubudu kan? Jaamu leen kan? Rabbakum, seen borom. Kon Yàlla ak mbindeef yi nekkuñu benn. Kon Yàlla Yàlla la, mbindeef yi mbindeef lañu. Lii moom mooy mbir mi. Looloo tax ma ne la shirk la. Te li tax ma ne la shirk la sax mooy que ne Yàlla subhaanahu wa taala moom moo wax ne kenn waru koo boole kenn.
Mi ngoog, jëlal, bismillah. Jëlal user, user, bismillah, user, bismillah.
Asalaamaaleykum Abu Jami.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar. Kooka la?
Abu Ubayda.
Ah, Abu Ubayda, macha Allah, xamee nga sa compte bi wala?
Compte bi dama ci bindoon benn tur boo xamante ne TikTok nanguwul mu jàll.
Wax nga dëgg, mais cheikh bi boo fi nekkee del yëglu, man sama cheikh du fi nekk, man may nekk di wax rek.
Ngay wax kay, keneen mënu wax, keneen mënu taxul weesu li alquran. Yàlla nee na: yaa ayyuha nnaas ubudu rabbakum. Wax moom, wax dëgg Yàlla moom mënta gën a leer, ndax lii dafa bokk ci ayatul muhkamat hunna ummul kitab.
Dëgg la.
Man kay li sama problème mooy naka la nit mën a taxawee fii jéem a discuter ci lii moom. Wallahi lii mooy sama problème.
Vraiment.
Parce que su fekkee ragal leen Yàlla, kii lim laaj mooy ndax nit day doon Yàlla.
Vraiment.
Comme ni ko gars yi di woote woo, kii naan diw mooy Yàlla, kii ni sama sëriñ mooy Yàlla, kii ni Yàlla njaay la sant, nit la. Lii gën lii yéen lii wallahi bu doon réew moo xamante islam ñor na leen, kenn waru cee taal live lii.
Dëgg la, vraiment kenn waru cee taal live.
Mais pas-pas yu bon yi nekk ci réew mi moo yóbbee nit ñi ñuy taal live di ko laaj ngir nar yi ñu jéem di jéem a tontu.
Vraiment, vraiment.
Yéen war ngeen a ñëw fi di layal lii nii, aqida wahdatul wujud, alxulul wal ittihad, lii war ngeen di ko jéem a layal ab jullit tey jàng ixlaas mu leer naññ, aay bi mbokk mi jàng mu leer naññ: qul law kaana maahu alihatun illa allahu la fasadata, qul law kaana maahu alihatun kama yaquluuna idan labtagaw ila dil arshi sabila. Ay nekk muhkama ngeen nekk fi naa da ngeen di jéem a wër-wërlu boobu ba léegi, boobu ba léegi maa ngi déglu sama compte bi yàggoon na, maa demoon ñëwaat.
Vraiment.
Waa ji avant waa ji tàggu ji julli ci boobu maa ngi fi.
Ah waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Eh, waxal Anta mu wàccee.
Tontu leen kii ci xam-xam ngir Yàlla, li mu laaj dafa simple. Man damaa gëm ni Yàlla Yàlla lañ, mbindeef yi ay mbindeef lan, kenn du ci Yàlla, ñëpp ay jaamam lan. Yàlla wàccul ci mbindaa foonam yi, mbindaa foonam yi yéegul fekk ci ka jaxasoog moom, loolu amut.
Dëgg la.
Man loolu sama aqida, te alxuraan loolu la saxal, sunna loolu la saxal. Sàkk ma wax na ko, nee na Firawna sax xamoon na du Yàlla, jàng na aaya boobu.
Dëgg la, waaw.
Ci suratu Qasas, xam suratu Naml, qaala laqad alimta, ci suratu Isra sax Yàlla nee na qaala laqad alimta, Moussa loolu la ko wax, ne ko yow Firawna, laqad alimta, yow yaa gën a xam yow Firawna ni maa anzala haulaai illa rabbu samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka yaa Firawna masbura. Lii la ko Moussa wax, ne ko yow Firawna da ngay dof rek, mais yaa gën a xam ne preuve yi ma la tegal kenn wàccu ko ku dul Yàlla mi ba mu asamaan, yaa ko gën a xam. Ca suratu Naml mbokk mi jàng na ko: wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa ulwa fanzur kayfa kaana aqibatul mufsidin. Li leeru Yàlla mu ne Firawna dafa woote woo Yàlla ci zahir ni, ci kaw ni, uluwan, ngir rëy rek, di nga aaya Yàlla yi di bañ, wa jahadu biha, waaye wastayqanatha anfusuhum, seen intérieur moom Firawna fi intérieur, Yàlla mu ni moom nangu na ni du Yàlla, nangu na ni Yàlla Yàlla la, waaye tooñ ak bew moo tax mu def ko. Yéen ñi ay jullit nekk fi naan di ko jéem a laaj yéen caaxaan rek.
Imam. Imam, imam, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, même kii ayat.
Assane, nit day doon Yàlla, ñi fi wooye naan ñoom ay Yàlla lan xaqiqatan. Mbokk mi nee na ndax loolu da nga gëm ni li maam li sa taxawaay en tant que ab jullit, Assane, li sa taxawaay ci wahdatul wujud mooy Yàlla day jaxasoo mbindeefam yi ba mujj mu nekk mbindeef yi nekk moom, ñu naan diw Yàlla la, diw moo sàkk asamaan ak suuf, diw moo fi nekkoon yor jëmmi Yàlla dem ba nekk mu yor jëmmi doomu aadama.
Waaw.
Lii la wax neen Assane, lan moo ci sa position en tant que ab jullit si lii? Miteel mbokk mi di kii di envoyé rango yooyu day wàcce live.
Comme bu déglu, waaw, comme dégg naa la, dama déglu moom na luy problème du nangoo déglu moom Daaru Sunna. Léegi lan mooy sama position? Man du ma ko. Waaw, sama position.
Miteel mbokk mi ci suuf Borom commentaire yi mite.
Waaw, man sama position ci loolu, dama la ne Yàlla ñëpp xam ne kenn la.
Jàng nañ ul wàlla, xam nañ ko, Yàlla xamal nañ kenn Yàllaay wërsëge. Lu fi dund Yàllaa koy dundal, lu fi dee Yàllaa koy dee moo ko rey, lu fi am Yàllaa koy dogal. Loolu ñëpp xam nañ ko, loolu ñëpp xam nañ ko, xale yu judd démb sax xam nañ ko. Comme na mbir mi yéen nu ngeen di jàppee mbir mi wala nu ngeen koy déggoo, nit na boo déggoo yéen ngeen di wax maanaam diw jaxasoo nag Yàlla ba doon na Yàlla yu demi na. Jaxasoo bi nekkul loo xam ne jaamu yi ngay jaamu Yàlla, ragal bu nga ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ba nga xam ne da ngay tegu ci alquran ak sunna, nga xam ne yow doo wax ci benn ndigalu Yàlla, nga xam ne yow lépp looy def ca ci Yàlla rek nga ciy seet, am noo leneen loo ci defere. Loolu déggin la laajte. Waa nekkul ne nit ki moo xam ne comme ça damay toog daa sunna toog fii man na moom ñuy jaxasoo guddeeg bëccëg ne moom ci néeg wala nangam, nekkul jaxasoo booba. Yéen na jaxasoo booba ngeen di jàppee ne tekkuwul noonu de. Jaamu bu ngay jaamu Yàlla, ragal bu ngay ragal Yàlla, wattanu bu ngay wattanu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, lii lay nit ki ne la diw mii mu ngi jaxasoo ak Yàlla. Jaxasoo Yàlla ji moom du tegg benn ndigalu Yàlla. Musoo dégg fenn Baay Ñas fu mu la ne Yàlla la, amul. Musoo koo dégg, ñi ñaa koy waxal rek. Musoo ko fenn dégg Baay Ñas mu ne la man Yàlla la, na ngeen ma jaamu wala na ngeen ma def nangam nangam, amul fenn. Baay Ñas jàngale la fi nekkoon, yar ay taalibam, tarbiye leen. Comme nit ki ne ñi lu ñuy wax diw mi Yàlla la, mooy maanaam képp koo fi gis xamal ne Yàllaa ci mu ngi ci moom. Nan la Yàlla nekkee ci moom? Nit ki boo ñàkkee, ñàkk bu nga ñàkk Yàllaa ko dogal nga am nga ñàkk. Diw am na ay milliards, am na ñoo xam ne mosu ñoo téye ay millions. Loolu kan moo ko def? Yàllaa ko ko may. Am na ñoo xam ne sax du ñu julli, du ñu jaamu, duñu def, waaw saa bu ñu xëyee Yàllaa ngi leen wërsëg, Yàllaa ngi ci moom. Waa dogal yooyu ay kawteef yooyu ñin yooyu la ñuy wax. Waa nekkul ne mooy nekk Yàlla ci suñu borom subhaanahu wa taala buy wërsëge. Ñun waxuñu Yàlla jooju de.
Assane, ñun ay olof lan.
Yàlla jooju moom kenn la, amul kenn ku mën a mel ni moom, amul.
Mooy borom sañ-sañ bi, mooy wahab, mooy may waa koon bi, mooy razaq. Loolu ñun waxuñu loolu, débat bi du loolu, loolu gënuñu koo xam Assane. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah summa ida massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Xam na ni Assane fii ku fi yoru as tuut ak lu bareeg lu yem, Yàlla moo la ko may. Ku fi ñàkk Yàlla moo la xañ. Loolu du sunu débat. Nee nga Baye Niass waxul fenn nangam na. Baye Niass wax na ni nit ki dana dem di dem, mooy seen tarbiya yooyu ngeen def di fanaa, dem ba nga xamante ne Yàlla du nekk, maanaam mbindeef du am, asamaan du am, suuf du am, waaye dem na ba mujj gi moom day wax naan laa ilaha illa ana. Boobaa mu ni moom waxul, waaye Yàlla moo wax ci làmmiñam. Wax jooju amut, wax jooju wérut. Te Baye Niass wax na lool ci asirul akbar. Nit ki dana tarbiyu, seen mu tarbiyu ngeen def xam Yàlla yooyu ba egg ci foo xamante ni day jeex ci jëm Yàlla ci. Asamaan du am, suuf du am, jant du am, weer du am, ndox du am, ngelaw du am, moom jaam bi sax amul. Boobaa danaan amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul man. Bàyyi mu ne su waxee loolu moom waxut, Yàlla moo wax ci làmmiñam. Dama ne wax jooju wérut. Te loolu Baye Niass wax na ko. Mbindam Baye Niass bu fa dugg moom, mbindam Baye Niass dama la kaa ñaan bu fa dugg. Tontu di la waa ji laaj rek ci vidéo yi nga xamante
wax ni fan la ko Baye Niass waxee? Fan la ko Baye Niass waxee yow?
Waaye wax na ko ci Sirul Akbar, wax na ko ci cassette, waaye man maay téere bi sax, Sirul Akbar. Wan nuuri.
Man maa ngi ak moom, ban paas la nekk?
Da nga kaa yor ba naa ma, da nga kaa yor ba naa ma ban paas. Su ma la joxee paas di nga ko tijji, yor nga ko.
Yor naa ko, maa ngi ak moom.
Wax jee fi nekk rek, mais
maa ngi téere, maa ngi ak téere de, wax ma fan la ko Baye Niass waxee.
Taala sa caméra.
Mënul liir sax, mënul liir sax bay wax loolu.
Taala sa caméra, ma taal sama caméra. Ma taal sama caméra. Taala sa caméra Assane, ma taal sama caméra. Loolu koy yomb na. Dama ne la bàyyi nee na ma waxaat ko, nit ki dana dem ba jeex ci Yàlla ci maqaam boo xamante ni moom ci boppam du exister, amut, asamaan amul, suuf amul, ngelaw amul, dara amul. Boobaa jaam bi day wax ni moom mooy Yàlla. Mu ni boobaa Yàlla moo waxee ci làmmiñam. Dama ni wax jooju laa wax wérut te bàyyi wax na ko ngan ma yor nga Sirul Akbar, taala ma taal taala sa caméra ngir Yàlla. Su fekkente yor nga Sirul Akbar, Yàlla xam na ne téere boobu wax jee fi nekk, mais su fekkee yu bari da leen ko nëbb. Man xam naa li ma la wax de. Téere boobu ba ci yenn Nigériens yi bu la ko jaayee yenn page dañ koy dagg, dañ koy wàññi. Yàlla xam na ko, dañ koy wàññi. Xanaa téere bi jàmm nekku ci. Lu tax ngeen sippi ñuy dagg yenn page yi di ko di manqué téere bi di la ko jox? Assane, ti taala sa caméra bi. Abu Jama, yéen a ngi may dégg wala man sama réseau bi baaxatul?
Ñu ngi lay dégg de, day daw. Ñu ngi lay dégg de, day daw. Ñu ngi lay dégg. Assane, Assane bu fi daw. Assane daa xam dara. Yow mbokk xaso xamoo Assane. Axil Karim, xamoo Assane.
Xam naa, gis naa compte, xam naa Assane.
Assane mii daa xam lu mu añee, xamul sax lu muy añee. Kii nii, kii de.
Am na Yàlla jubal ni kon yaa mbokk sa laaj bi dafa simple.
Xamul sax lu muy añee.
Man maa ngi tëj sama micro, maa ngi déglu li nga laaj dafa simple. Incha Allah ku la mën a tontu na la tontu, ku la mënta tontu nag wax dëgg Yàlla man kooku moom daa feebar. Li nga laaj nii ku ci am looy hésité ci tontu, wax dëgg Yàlla, nasallah lana wa lakal hidaaya. Simple na sox sa mbokk mi, sa laaj bi simple na, neex naa tontu ci koo xamante ni pas-pas bi wér na. Lii ku ci nangu la tontu rek am na looy nëbbu yow sa pas-pas am na looy ci nëbbu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Axil Karim dafa daw, dafa daw.
Wàcc na.
Assane dafa daw. Te Assane yow amoo jom sax, vraiment amoo jom waaye. Axil Karim, bismillah. Waaleykum salaam wa rahmatullah, fadal. Bismillah, fadal.
Salaamaaleykum. Macha Allah, maa leen nuyu bu baax.
Waaleykum salaam.
Leen jàmm bu baax.
Delloo ziar.
Alhamdulilah. Man li mbokk mi doon wax rek, exemple ak noo ko mën di déggee, maanaam diw Yàlla la wala man Yàlla la, noo ko mën di déggee, noo ko mën di déggee, dafa nekkul loo xam ne lu jàddu la laa wax. Lu ñuy layal naan ay di ban dégg da ngeen sam noonu ko mën di déggee, maanaam na nekk sa cat laamiñ wi sax loolu, maanaam Yàlla Yàlla rek la mën a doon te n'est-ce pas? Waaye naan diw nee na moom Yàlla la wala sama taalibe bi nee na sëriñ bi Yàlla la, waaye jubluwu si ne Yàlla mooy wërsëgale, mooy maye, mooy raye, mooy dekk. Maanaam wax ji, jëmmi wax ji ak man waxuma déggin bi de, jëmm wax ji sax laa la wax, laa waxuma egguma sax déggin bi, jëmmi wax ji sax moo jaaduwul. Loolu ku am pas-pas bu wér dëggantaan laa wax. Maanaam yow soo déggee wax ji, wax ji da lay touché, maanaam ci Yàlla Sénégal daal. Te man kii nu sax daaru sunna, man benn question laa amoon lu may laaj, benn question. Maanaam woon waxuma wutee bi sax, maanaam ñin, maanaam jullit yépp buñ booloo woon, waxuma sax booloo, maanaam jullit yépp buñ tënku woon ci lenn, est-ce que maanaam daj yi ñu gaay di def wala daj yi ñuy def wala di leeral pas-pas yu gën a wéri, est-ce que boobaa du gën a yomb? De benn delluwaay la. Nit ki looy def, Yàlla wax na téere mbaa ngi nii, dara manqué wu ci, yoon na yonenteem leeral na. Léegi lii laay def, xaaral ma xool li ma si sama diine may. Alxuraan lii la ci wax, Yàlla lii la ci wax, yonent yi wax, jeex na. Waaye kii lii la wax ak kii lii la wax, maanaam nit ki am na droit wax nga, maanaam nit ki am na gëm, am na droit mu gëm waxi nit, waaye na nekk loo xam ne dëppoo naa waxi Yàlla ak yonenteem.
Dëgg la, mooy yoon.
Maanaam su la neexee man par exemple man maanaam su ma neexee yow nga wax say wax, yow mi daaru sunna nga wax say wax, am naa droit xool li ci njariñ ma jël ko, li nga xam ne dëppoo na Alxuraan, waaye naan diw moom lu mu wax rek dama koy jël ndax boroom xam-xam la, wala maanaam diine ju doxewul noonu. Nekkal ku jàng ba yey say kayit, wala nga jàng ba toog Maanaam yow li la wër lépp, li la wër lépp ay téere la, mais loo wax amul cës lay si diine ci dana koy delloo. Te Sénégal dafa am complexe, dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg a dugg, dañuy bëgg a dund sunna, mais ñoom président.
Dafa mel ni sa réseau bi daa daw de. Nga ne dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg a dund sunna waaye.
Waaw.
Dafa daw. Nga ne dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg a dund sunna, complexe, waaw.
Complexe. Mais comme waaw, dañu complexe wala dañuy sóoraale, dañuy complexe daal, wala dañu jàpp ne suñ critiqué, suñ weddee lii rek, ñoom des nañoo nekk julli daal, wala des nañoo jox nit ki cër bi. Nit ki nga jox ko cër bi mooy lan? Mooy moom lépp lu mu wax na nekk si na ne di am delluwaay ci la si diine ji. Maanaam nekkul na ni day wax nga saago ko wala nga ne ko nga maanaam mën nga sax critiquer ak moom, mais am na ñoo xam ne dan naa ne yow su nit waxee dara nga weddi ko rek, yow da ngaa manqué de respect. Ku teggi sarta kay ñu wedd la, te du noonu wala daaru. Maanaam benn waaye su ñëwee woon fële na par exemple wax ay waxam yépp, li mu wax lépp amul cees lay si diine ji, doo dem si alxuraan fekk fa, doo dem sunna, maanaam nekkul loo xam ne nii sax xel mu sell sax man mënu koo jël. Nga léegi nga critiqué loolu, nga weddi loolu, léegi ñu commencé yow da ngaa manqué respect wala da ngay contre. Am nga droit, am nga si droit wala moo ci droit.
Axil Karim, ma ne am nga si droit. Man maa tëj sama micro, xale yi ñoo tax bugguma coow li dugg ci, moo tax am nga si droit.
Ah.
Bismillah, eggali.
Waaw.
Eggali.
Léegi nag man mbokk mi am na ku yéegoon si kaw, kooku moom li mu wax, maanaam li mu bëgg a layal moom bay boo mu bañ a jëm kaw sax. Ay nit ki nee na man yàlla laa, wala kii day wo nee na moom yàlla la, lu mu si jublu lan moom lan amul jubluwaay. Maanaam jëmmi wax ji sax laa la wax nekkul passeport bu wér am, waxuma laa jubluwaay bi nag. Moom nag daf ne maanaam yéen ngeen ko déggee, man daf ne yéen ban dégg-dégg ngeen sam ngeen jàpp ne moom su waxee loolu moom mooy yàlla ji taw, mooy yàlla ji dundal, mooy yàlla ji rey. Jublu su loolu, ma ne ko amul jubluwaay bi, jëmmi man yàlla laa sax moo jaadu si mbindeef. Loolu du passeport bu wér. Mbokk mi nag bu dee mi ngi si panel bi di ma déglu, defe naa lii moom waxam jooju mu wax wala lay bu mu bëgg a jël comme lay, nekkul lay bu jub. Maanaam wax ji da nga koy dàq, da nga koy dàq ba mu set wecci, doo ko ñëw si leneen. Waaye naan ay moom lu mu si jublu ak jubluwu si yàlla ji, man sa man barki wala affaire leen damay métti mbokkam jullit bu ñëwee mën a lay.
Cheikh bi, mais ma tuuti.
Waaw, ñëwal, bismillah. Man lay affaire dafa métti trop.
Wallahi sànq daaru suratul baqara ak keneen ki user xaw ma bon, macha allah, parce que ay ayat bi nag xam naa fu mu kii fu mu daaneel, parce que xaw ma Assane war na teew ba mu dégg.
Bismillah. Ah, mbokk bi daa dem pause.
Tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun, fala tajcalu lillahi andaadan wa bu leen kii, bu leen jàpp ay moroom. Bon, il faut pas faire des égaux à Allah subhanahu wa taala alors que vous le savez, alors que vous savez que Allah subhanahu wa taala, il n'est égal à personne. Amul moroom, amul nuratle. Wallahi laysa kamislihi shay. Fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamun. Mais xam naa fa ama alladina fi qulubihim maradun, wallahi nasallah alhidaya wa shifa, wallahi ashifa lima fi sudur.
Fa amma allazina fi qulubi maradun fa yattabi'una du n'est-ce pas ma tashaba min ibtigha alfitnata wa ibtigha ta'wili wa ma ya'lamu ta'wil illa Allah warrasikhuna
Wallahi, mais fii sax ayatul muhkamat la. Bii moom daa leer la, daa leer. Bii moom daa leer. Lii moom fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamun. Lii moom xanaa amul sikki sàkk de. Fala tajcalu lillahi andaada wa antum taalamun, wa antum taalamun. Wallahi xam nañ de ku weet yow kese nga tëdd sa lal.
Xale bu tuuti kalam, xale tuuti moom xam na ne Yàlla kenn la, Yàlla Yàlla. Mais naan ma mais
Aleykum salaam.
Am na mbokk bu taxaw fii ne maanaam ñooñu dañ leen di jàppee ñu réer, wala yow magam jëmm ne man Yàlla laa, nga ne dafa réer. Maanaam xale bu tuuti moom xam na ne Yàlla kenn la, Yàlla Yàlla la, waaye moom daf ne ñooñu parce que dañ leen jàppee dañoo réer wala dañoo xamut. Yow nga mën a taxaw ne man Yàlla la, nga ne dangaa xamul. Daa doy na waar. Mbokk mi si kaw taala.
Ixwaani ba yéen a ngi ci jàmm. Cheikh Abou Jamil, yaa Aba Jamilatu, Jamilatu nee ko sama xarit la quoi, nee ko man bëgg naa wax te gisuma ko. Dégguma dara ci li ngay wax.
Dinaa ko wax, dinaa ko wax incha Allah.
Incha Allah.
Dinaa ko wax, xale yi ñoo taxoon ma fay micro bi, mu ngi noonu. Dinaa ko wax incha Allah.
D'accord, incha Allah. Gis nga Abou Jamil, maanaam bokkaale Yàlla yii, maanaam pas-pas yooyu noonu, ñoom ñi koy wax sax ñoom xam nañ ni lu dëgg dane danoo dëgg seen tànk ci bëgg xaalis ak maanaam dañu bëgg lu yomb. Moom daal doo xam ñoom lu yomb la ñu wut, xaw ma ay mbooloo la ñu wut, privilège daal lañ ko bëgg, lañ ciy wut, mais xam nañ ni ñoom ci boppam du dëgg. Man dama koo jàppe na ma Yàlla baal nag ak reewande daal la, maanaam pas-pasu reewande, xam nga réew yàpp Yàlla ak ñàkk jom sax nag la. Yow chaque jour Yàlla suñu borom mi ngi ñuy wan loo xam ne daf ñuy wan ne moom Yàlla la, te duñ ko gis mukk te duñ ko dégg, waaye chaque jour ñu gis ni lii wallahi lii Yàlla rek ko mën. Ndax bu fekkoon Yàlla dong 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 mënu ko, ku fi gis sa benn mbokk di dee da ngay fexe moom di sukuraat, da ngay fexe ba du dee, wala nga gis dégg ñu ne dee na, nga dem fexe ba indiwaat ko mu bañ a dem. Dégg nga, yow ngay tiim nit mu feebar rek doo si mën dara, nga gis koo xamante ne nii day ñëw fii nga tiim ko tey muy sukuraat wala dara, te munoo fexe ba mu jóg, wala bu fekkoon mën nga dara nga fexe ba kooku bu mu dem. Leneen ak leneen, leneen ak leneen looy gis loo xamante ni dalay wan ne subhanahu wa taala bokk la kenn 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 kenn, maanaam ak ñàkk jom dong ak reewande képp la. Lu xola ki nga xam ne moom moo koy wax sax, bu dugg ba ci néegam, bu dee daa yor jabar mu simmi ko ba ne dong, dina xam ne moom du Yàlla, ndax yëfi ñàkk fayda dong lay def moom ak jabaram. Képp ku koy wax ku ne boo nee dung summeeku, yow ak ñeneen ak ñeneen ñi doo nga yem, da ngay summeeku ba set, sa jabar summeeku ba set, ngeen def yi fu mbaam daanaka lu kenn du xam lu mu doon ñàkkatooy xépp. Ku koy wax ku ne laa la wax. Kon nañu ñeme, nañu gis na nañu Yàlla nañ dañ ko teg ne du moroom, boroom la. Yi ñuy wax yu manqué yëpp nëbët ci moom, te yu manqué yooyu yëpp kenn ku ci ne yaa ngi ko bëgg ndax da lay mottali. Waaw, soo ragalul Yàlla dëgg-dëgg, boo ko amul sax di nga ko sàcc di def laa la wax. Kon nañu ragal Yàlla te bàyyi Yàlla. Yàlla du seen moroom, Yàlla du moroomu kenn, boroom la. Nit ñi li ñuy def nañ seen caaxaan yi nañ ci génne Yàlla. Gis nga li tax ñu war a xam ne bokkaale jëf la joo xamante nii li tax suñu borom di ko jéggale ñun ñëpp, ku ci nekk nii rek yow da ngay seet ko misaal ci sa bopp. Yow tey da ngay takk soxna, soxna si ñëw ci kër gi, maanaam boole sikki yëpp, sikki yëpp, dana salte, yaa ngi may dégg, dana ñaaw, du mën togg, du mën bale, du mën raxas, du mën dara, mën naa am sax kàddu ga dëgër, soo waxee bu lay tegal ñam ni la ko dagaj. Waaw, mais yooyu yëpp boo dajee góor gu baax sax mën na la koo muñal. Xam nga yooyu yëpp di nga dajee góor goo xamante ne nii sikki yi na ci soxna yi, amaana am na ñoo xam ne ñoom dañ koy muñ parce que dañ ciy jaamu Yàlla. Waaye soxna si day ay bu fekkonte ne tëll nga fekk ponkalum góor ci kaw lal bi, ndax moom loolu da nga ko baal. Ah, keroog nga ko naan takkal say bagage dem sa kër ndey, parce que boo ko waxulee amaana nga bàyyi ko fa, wala nga naan da nga koy suturaal, mën ngaa demaat nga koy bokk ku góor ki. Léegi ci kaw loolu yow sikki yëpp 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 mën nga koo baal ko jigéen ki, waaye est-ce que di nga ko baal ngay fekk ponkalum góor ci kaw lal bi? Loolu di ko ko baal? Doo ko ko baal. Ah, te yeneen sikki yi mën na koo nekkaale, amaana bu toggee du neex, amaana mënta fóot, mënta yooyu yëpp, bàkkaar yi tolloowuñu. Borom subhanahu wa taala yeneen bàkkaar yi nga xam ne da nga koy def di njaalo wala nga sàcc wala nga fen wala nangam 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 ak yooyu noonu, Yooyu yëpp boo mën nga ko deewaale mu fóot la baal la ko, mën na la koo baal sax te doo dugg safara. Ñëw rek mën la jéggal naa la parce que yoroon nga tawhid bu leer naañ. Mais bokkaale segam ñun ñii di wujj, ñun jigéen ñii rek dañuy bañ sax wujj. Wujj dong dañ koy bañ. Ah, wujj kese dañ koy bañ. Góor nag moom sóoraalewul moom mu fekk moroomum góor ci kaw lal ak jabaram ñu sumee ko ba set. Loolu benn góor moom su ko sóoraale xalaatu ko sax. Xanaa loo bon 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 loolu moom doo ko xalaat. Ba pare nag ñu bëgg a def Yàlla nag moom mu am ndend. Ñun ñi di jigéen koo ci takkal wujj rek tey ji muy bëgg a dee. Ba pare ñu bëgg a jël Yàlla di ko wutal ndend ne nit ñi nañu ragal Yàlla. Nit ñi dañu ragal Yàlla laa la wax. Loo xam ne yow buggoo ko. Yow mii nit kese nga xam ne yéen ñëpp, yow ak sa soxna si yëpp Yàlla leen sàkk. Ku góor ki nga fekk ci lal bi mook sa jabar te du te mu xaraam ko loolu, yéen ñoom ñëpp Yàlla leen sàkk, mooy seen buur, mooy seen borom. Léegi nag yow loolu tey nangu woo ko ba pare nga nangul Yàlla moom mu am dend. Xanaa loolu mooy na ma Yàlla baal ak reewande la. Ñàkk respecté Yàlla dëgg dëgg la, foo ko teg ci ñàkk respecté Yàlla weesu na ko laa la wax. Waaw, loolu dong la. Gars yi lii de lañ fi nekk tey, ñoo ko tey laa la wax, ñoom ñoo ko tey, ñoo la gën a xam ne li ñuy wax du dëgg.
Tooñ la de.
Ndax ñoo
Tooñ nay borom bi de. Tooñ nay borom bi de.
bu baax a baax.
Tooñ nañ ko de.
Yabaate ba dee lañ def.
Parce que borom bi tooñ la ko waxee de.
Waaw, tooñ nañ ko bu baax kay, ndax xam nga ne yow bokkaale yow ni mu dafa nekk loo xamante nii doo xam da ngay tuutal Yàlla, maanaam doo xam yow benn instant Yàlla da nga koy tuutal, doo xam bokkaale moom moo nekk benn bàkkaar boo xamante nii maanaam xeeb Yàlla la, doo xam lan la. Yow bi nga nekkee si biir yaay Yàlla di la fa sàmm, di la sàmm, bu keroog boo xamee ne da ngay wasin ga, boo takkoon ay ndomba sax dañ koy tekki. Léegi yow fa ngay wasinee ku lay dimbale ku dul Yàlla? Te loo takkoon dañ koy dindi sànni. Ay lamak waxuma la sax ay takki ndomba, lam sax boo ko takkee ak jaar dañ koy tekki. Ah, nga bëgg ñu bëgg a fontoo Yàlla te kenn nangu ko ci sa biir kër, ci sa soxna laa la wax. Yow boo yoroon soxla tey, soxna lu ne mën nga ko koo baal ci sikk ci jigéen, waaye doo ko baal mu ko koy bokk ak beneen góor. Nañ waxante dëgg, ñun jigéen ñaa ngi nii, waxuma dara, xam nga li muy xam nga rek ñaari soxna lew na, mais ñun bëgguñu sax wujju. Waaye ñii nañu yaba, nañu yem, nañu yem laa la wax. Ndax ku naan lépp lépp lu ne Yàlla la, tey jii bu dee lépp Yàlla la, yow sa kenn bëgg nañu fekk la ak sa yaay ngeen nekk ci kaw la, loolu bu dee lépp Yàlla la, ñii dañoo yabaate. Nañu ragal Yàlla waay, parce que fii ku ne wax ju ñaaw mën nga ko laa la wax. Dafa fekk ne buñ la yaree ci diine yenn yi doo ko mën a wax, mais bu sa xol tàngee mooy tax ngay wax lu ëpp ba déborder, ba des fois nga gis ñu jël ni di ko yóbbu police. Ah, yenn yi dafa ñaaw, wóor na Yàlla. Man lu ne mën naa kaa muñ ba mu des bokkaale. Man ma gisee nit ku waat ci sëriñ wala dara, dama sama fit bi rëf lay def, wala ma gis nga def yenn affaire yi, dama naan lox, dama duggee ci bi damay tudd Yàlla. Ñu Yàlla baal te jéggal, yal na Yàlla jubal, yal na Yàlla gindi.
Waaw, macha Allah. Yàlla xam na lenn daal moom pas-pas bu yàqu la rek, pas-pas bu yàqu kese la. Man des fois man damay waaru sax, man dafa damay dëkk ay nit, maam nga gis koo xam ni maam daram day wadd pare waa sant ko. Man damay leen pas-pas bu yàqu la rek, maanaam boo yoroon pas-pas boo xam ne yow tënk ko si ahlu sunna wal jamaa, gis nga man de gisuguma ko, maanaam ku tënku ci loolu alquran ak sunna ba pare di wax yenn bitis yi wala comme par exemple daal di def genre yenn yi daal yoo xam ne nii pas-pas bu yàqu mooy waral loolu. Parce que gis nga pas-pas bu yàqu, pas-pas maanaam xam ki may wax tudd ma turam def ma dara, waaye moom benn doomam rek am moto, mu yor moto, mu naan ko lii xool da ngay jël moto bi nga sa tareexa la bokk sax na kooku, maanaam mu naan ko lii ngay wax, lii ngay wax, boo waxee lii doo def soog ay turi diw, maanaam naan juróom-ñaari yoon nangam kii ah woo ko fi illa subhanallah. Man damaa sant Yàlla, man damaa gën a sant Yàlla, wallahi sama sant Yàlla. Chaque jour, chaque jour man damaa waaru sax. Man am na koo xam ni moom saa bu waatee, maanaam bu waatu sëriñ rek moom day jàpp ne waxul dëgg moom. Bañ yonent bi bañ ko ba ne bu leen giñ, soo leen di woot waat leen si Yàlla wala ngeen noppi. Moom nangu sax ko waat ci moom, asuma laa nag di waat si yonent bi moo gën a moo féetee kaw ñëpp. Képp koo gis mbindaafun boo gis yonent bi moo la féetee kaw. Léegi nag moom kon moom nanguwul nga waat si moom, yow naka ngay ñëwee di waat si koo xam ni voilà ab jaam la rek comme yonent bi, te yonent bi moo ko féetee kaw. Waat leen si Yàlla boo leen si mën. Gis nga yenn yi def yi def yi def yenn def yëpp pas-pas bu yàqu kese. Billaay ku si yor pas-pas bu wér, Yàlla xam ne yu bëri Yàlla dina la dimbale, maanaam du nekk sa xol sax ba nga koy wax. Pas-pas bu yàqu, pas-pas bu yàqu mën na lu ne. Ñoo xam ne seen maanaam lu ñëw da nga koy gëm.
Man mais man li may dama koy tee mooy lii, man dama par exemple ba may gën a nekk xale, par exemple boobu ay 15 ans genre yooyu noonu, xoolal maanaam genre benn ab tarixa du ma tudd nag, waaye xool ñoom dañ lay laaj genre ay xaalis ay yooyu noonu, ay cotisation. Man damaa mujjee yeew, damaa dem par exemple genre ak gàmbaloo, ñu ne ma lii ngay joxe lii, ma xalaat ma ne yow lii li ngay joxe lii, est ce que yow mënoo ko woon a jox sa papa wala sa yaay? Yow ñi ngi koy jox xamoo ñoom si lan koy def wala si liñ koy dugal nekkul loo xam ne diine la, nekkul luñ léegi si genre yooyu. Ma mujj ma quitté, ñu invité ma ab 2020 xuma 2021 genre gàmmu, mooy gàmmu boobu nekkutoon gàmmu général daal, déw ma dem ba mujj mu génn foofu. Man xool benn année laa fa duggoon, mooy mustas dina comme genre yooyu, benn année ma leen defal ay thème genre yooyu, ma xool man ñi ni ñuy doxalee affaire daal mu yéemu. Loo xamul rek xam soo juddee nga fekk sa ay papa nekk sa ay tarixa genre yooyu, comme wala nga ñi nga bokk daal, nga jàpp ne yow lii rek li nga judd fekk ko fi, te boo xàmmee ko daanaka ay 14 15 ans genre yooyu. Ma dem ba commencé année boobu, même su passé année boobu rek, ma ne ah lii jëmul kër, comme que yow par exemple dañ naan la chaque semaine wala chaque weer da ngay joxe lii, wala yow doo xam yow li ngay jox fu ñu koy dugal, doo gis maanaam ab téere lañ koy jënd di ko jàngale, wala genre du koy dimbale way néew doole, waaye da ngay cotiser, boo ñëwee ñu laaj la lii te yow xam doo xam. Ma ne lii jëmul kër, maanaam lii nii man may jàng, man war naa ma see mën a fayal sama bopp njàng, wala war naa see mën a jox sama bopp lii nii ma jox. Kon man daal lii jàpp man lu may jëmale kër la. Ma quitté wu sa ba jeex tàkk si la ma demaat si ma dem ba ma jàngee Louga, ma nekk si benn koñ, ñoom ñu nekk si ab tariixa, ñu bëgg ma see dugal di ma woo ay daayira, ay genre daayira. Man mujj maa dem, mujj ma ñu commencé laa di nga naan la yow ibaadu nga, waaye xool ma gëm lu ma gëm rek. Benn waaye xam la ma doon wax moom ab gannaaw la ko man mu naa ma yow da nga dof de, maanaam du ma gis genre may dem genre ay daayira wala genre yooyu. Man daal sama jàng jeex na, su julli jumaa ji ma dem foo xam ne nii wàllum diine la ma dem, jeex na. Maanaam da ngay noppalu daal, da ngay noppalu, doo ñëw lu nekk ngay gëm wala genre yenn wax yi wala wax yoo xam ne day ëpp. Oh, maa ngi jégalu baax na.
Macha Allah, non am na solo, jazakumullah xeyran. Xam naa damay bëgg a préparer pour waaj a génn. Soxna Bousso, xam naa vraiment amoon na solo, mais su ma toogaatee rek ma taalaat. Jibril, salaamaaleykum.
Incha Allah, incha Allah. Waaw, yow da ngay taal.
Waaw, baax na, baax na.
Yow da ngay taal parce que yow macha Allah, yow jàmbaar nga.
Waaw.
Jàmbaar nga macha Allah. Yow ñi lay tooñ dañ laa xamul rek. Ma ne ko ñi lay tooñ dañ laa xamul rek, mais jàmbaar nga quoi. Laaj na lan na la laaj man ak ñeneen ñi ko bokkaloon bu yàgg ba xamuñu la sax. Xam nga gis naa ko bind fii nee na 15 personnes ñoom ñoo topp live bi, mais ñu war nañoo xam ne yow li nga dugal ci sunna, li nga dugal ci sunna bari na, te macha Allah yaa ngi yor groupe bu yoo xamante ne ay ñaata personnes ñoo ci nekk, ah groupe yoo xamante ne ay 100, 200, 300, 400 personnes ñooy ne ci groupe yi, ñëpp di jariñoo. Yow li ngay liggéey ci diine ñoom dañ laa xamul, mais li ngay liggéey ci diine moom man nañ ma ko laaj, man nga xam ne xam naa ko ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, wax nga dëgg.
Jërul muy bari.
Ma ne ko ci man ak sa borom kër, man ak sa borom kër ñoo nekkoon, man ak sa borom kër ñoo daanaka ñoo tijjeendoo groupe bi. Mën naa ne bokk na ci boobu membre fondateur yi ak ñu demee noonu. Mais loolu Sant Yàlla, am na ñoo xamante ni Li gars yi di wax rek, xaj moom buy mbow moom bàyyi ko mu mbow rek, après yow nga dem sa yoon.
Wallaay. Sant Yàlla.
Mi ngi noonu.
Wallahi, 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 waaw, macha Allah.
Même bu dee yow dong la sax, su fekkee ne yaa nekk si dëgg rek, anta la jamaa.
Wallahi azim.
Yaay jamaa, même bu dee yow kese la, yaa nekk si dëgg, wallahi yaay jamaa.
Yaay mbooloo ma, billahi wallahi.
Parce que mbooloo di yuuxu di daan di mbëkk, subhanallah.
Buñ ñaan Yàlla bokk ci de, ndax aksaru naasi Yàlla wax ci alxuraan yëpp day laa yaqiluuna, laa yaskuruuna, laa yuminuuna rek ngay dégg. Moo tax aksaru gi moom muy bari gi amul njariñ. Li am njariñ mooy même bu néewee ta baax te tegu ci alxuraan ak sunna rek baax na, waaye bari gi aksaru naasi yi ma di gis ci alxuraan, man ne musuma gis ni lu aksaru naasi humul muminuuna, musuma koo gis. Aksaru naasi yu laa yuminuuna, laa yaskuruuna, laa nanga, loolu rek ngay dégg. Waaw, loolu kay daa jar, loolu dafa jaral naa moom.
Mais soxna Bousso, yow yaa tax Fallou, yow yaa tax sa borom kër Fallou bàyyi dajji bi. Yow da ngaa mën dajji, boo amee ku mën dajji, boo amee ku mën dajji kay da ngay dem toog dem.
Moom mi ngi dajji de, des fois xoolal foofu mu nekk ci téléphone am lay jël di dajji foofu, di dajji foofu. Dama koy gis ak Rex, xam nga ma xawma Rex, moog Rex dañuy nekk di werante, di werante ci xel lay waxam, day wax waaw kee dugg foofu, xam nga ma amul jot léegi nag, dafa xaw a manqué jot.
Waaw, mais da koy jàpp foofu lay dajjee. Da ngay gis ni muy vocal di dajji gars yi di dajji, moom amatul jot quoi. Des fois nag mu dugg ci groupe bi wax, mais bëriwul jot, dafa xaw am liggéeyam da koo tànc.
Amatul jot. Fallou dajji rek la mën Fallou.
Looloo tax. D'accord, te am pànk la nag.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kon ñu def noonu, baax na, salaamaaleykum.
Ok.